Moom day muy tudd boroomam rek, nga naan la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Walam yubaali bi cheyin xata zahaba xaaluhu ila naadi ay majlisul xawm fa xaalu la. Waxul ak kenn, tontuwul ci loolu ba nijaayam ja moom Gorgui Ndoye dem ca pénc ma, ñu wax ko nag. Mbokk yi ne ko: xum yow jógal fi min ibnika, ci sa doom, xum jógal fi ibnika, ci sa jarbaat, ci sa doom al imaamu, li annahu junna, ndax moom day jinne jàpp na ko. Wa lama rajaa qaalahu ila daari daahu wa qaala lahu. Nijaay ji ba mu ñëwee kër ga rek, Limaamu alayhi salaatu wasalaam woo ko ne ko: yaa xaali, inna naasa xaalu laka inna ibnaka junna. Qaala naam. Qaala: yaa xaali, in aradta man yuxbiruka bi amri fa xum watlub zaadan wa tawajjah ila makkata almukarrama sharafa allah. Ida zahabta ila makkata almusharrafa fa qul li ahliha inna lii ibnan fi lmaghrib al aqsa yusamma al imaamu asaabahu fi haadihi sana jununun wa huwa balaga 40 sana aw akthara bi qalilin wa ana xurtu fi amrihi. Ida lam tafal zalika fala tajidu man yuallimuka fi amri shay'an. Ba nijaay ja jógee ci pénc ma ñëw, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne ko: yow sama nijaay, waa pénc ma dey nee nañ la sa doom Limaamu dof na, jinne jàpp na ko. Mu ne ko: waaw Limaamu, loolu dey la ma waa pénc ma wax. Mu ne ko: yow sama nijaay, boo bëggee ku la xibaar ci samay mbir, na nga ut yóbbal jublu Màkkatal Mukarrama, béréb bu tedd boobu, béréb boobu nga xam ne Yàlla daf ko teral. Mu ne ko: boo demee Màkka, na nga wax ay ñoñam, am naa doom joo xam ni ma nga ca sowu jant, Limaamu mooy turam, jinne nag jàpp na ko ci at mii, te moom dugg na 40 at walla lu ko ëpp tuuti. Man dey ay mbiram dama cee jaaxle. Mu ne ko: boo mënul loolu nag, yow sama nijaay, doo am kenn ku la mën a xibaar ci samay mbir. Qaala lahu xaaluhu, nijaayam daal di ko wax: zalika laa axdiru alayhi, loolu day Limaamu mënuma ko. Suma qaala lahu al imaamu: in lam taxdir ala zalika fajlis wala tastami qawla naasi lazina jahilu amri. Mu ne ko: loolu boo ko mënul kon dina nga toog, te nag bul déglu waxu nit ñi nga xam ni danoo réeri samay mbir. Wala yaarifu amri xayru rabbi, li anna rabbi huwa allazi jaala bi ma kaana fiya wala yashfini ahadun xayruhu. Mu ne ko: Yàlla nag moomu dong moo xam li nekk ci man, te kenn mënuma saafara ku dul Yàlla moom dong. Tawakkaltu ala Allah, maa ngi wàkkirlu ci Yàlla, wa kafa billahi wakila, te maa ngi wéeru ci Yàlla di ko doyloo ci lépp, di ko doylu wàkkirlu. Fa tabarakallahu, muy étape bu am solo boo xam ne fii Seydina Limaamu mook boroomam dong la. Kon Seydina Limaamu bi ko kenn di laata gëm, gëm na boppam, xam na li Yàlla def ci moom. Fa tabarakallahu, am na kóolute ci boroomam, am na yaqiin it ci li nekk ci moom. Nee naa damay faral di wax ni nit ñi xam la du farata, waaye xam sa bopp mooy farata. Bu ñëpp ne du yow, te xam nga ni fa nga teg sa tànk foofa la, teg fa sa tànk rek daal day avancé. Lu mu yàgg-yàgg nit ñi dañ la ciy fekk si, ndax dëgg mooy noonu rek. Dëgg jant la, lu muy gën a dem, lu muy gën a yàgg dafay gën di leer rek. Bi maanaam dëgg fajar la, lu fajar gay gën a xar, jant bi di gën a ñëw, muy gën di leer. Kon Seydina Limaamu da ngay xool fi muy toll ci jamono ji mook boroomam dong. Nijaay ji lu mu ko bëgg-bëgg, Seydina Limaamu nee ko nag, nee na ko nag na nga toog rek te maandu te noppi, ndax sama mbir kenn xamu ko ku dul sunu borom mi ma yónni. Mu ne wax ba wa baada haza, ginnaaw loolu, Daa ammatahu lati tusamma Adama Jaw wa qaala laha. Mu daldee woo bàjjanam bu ñuy wax Adama Jaw. Adama Jaw bokk ak maam Alassane Ndey. Mu ne ko: yaa amati, yow sama bàjjan, albis nii thawbayni abyadayni, inna Allaha ataaki waladan lam yu'tihi ahad fi dunya. Mu ne ko: yow sama bàjjan, nanga ma sang ñaari sëru njoor yu weex, ndax Yàlla sunu boroom jox na la doom ju mu mësula jox kenn ci àdduna. Suma daa uxtahu min jihati l umm wa xaala laha. Mu daldee woo jigéenam koo xam ne dafa bokk ak moom ci wàllu ndey, ñu koy wax Njaay Jaw. Mu ne ko: yaa Njaay Jaw, yow sama jigéen, albis ni thawbayni jadidayni, nang ma sànge ñaari sëru njoor yu bees, ndax inna Allaha ataaki axan lam yutihi axadan fi dunya, ndax Yàlla day jox na la càmmiñ joo xam ni mosu ko jox kenn ci àdduna. Suma daa zawjatayhi altaahiratayni wa qaala. Mu daldee woon ak ñaari soxnaam yu laab ya. Wa qaala, mu wax: yaa Fatimatu taahira, yow Fatima mu laab ma, muy maam Faati Mbeng, yaa Farma Zakkiya, yow Farma mu sell mi, isbira, na ngeen muñ. Inna Allaha, ndax ni ki Yàlla day aataakuma, jox na leen, zawjan, boroom kër, lam yu'tihi, boo xam ni mosu ko jox, axadan, kenn, fi dunya, mina nisaa, ci jigéen ñi. Yow Fatima mu làpp mi, yow Farma mu sell mi, na ngeen muñ, ndax boobu mbiru sunu boroom ñëw na ci moom. Mu ne ko: na ngeen xam ni la ngeen di dëgërloo nag, la ngeen di muñe, ndax booy muñ, dégg naa mag ñi buñ daan wax ne inna Allaha maa sabirin, Yàllaa ngi ànd ak way muñkat yi. Seydina Limaamu ne leen Yàllaa ngi ànd ak way naankatu wextan yi, ndax muñ dafa war a rafet. Muñ mooy mu wóor la ni mbir mi boo ci duggee am ci tolof tolof, am ci jafe-jafe, waaye nga dugg ci ngir Yàlla. Kon muñ nga ko ba mbir may laata ñëw, muñ nga muñ gi. Da ngay muñ li ngay dund ba muñ la ñëwagul, ndax xam nga ni mbir mi boo ciy dugg du yomb, ndax yoonu Yàlla moo demee noonu. Da lay wóor ne yaa ngi dund jafe-jafe, lay ñëw moo gën a metti, waaye muñ nga li ngay dund ba muñ la ñëwagul. Góoru Yàlla yi niveau boobu la ñu toll. Dañuy gis yoon wi nga xam ne mooy yoon wu yomb wi, ñu ba ko fi, jël yoon wa nga xam ne nag moo jafe, la ñuy dund ñu muñ ko, muñ ba muñ la ñëwagul. Mu ne ko kon isbira, na ngeen muñ, ndax Limaamu xam na coono yiy ñëw la ñuy jànkonteel ca kanam. Ndax inna Allaha aataakuma zawjan lam yutihi ahad fi dunya, ndax Yàlla jox na leen boroom kër goo xam ni mosu ko jox kenn ci àdduna, mina nisaa ci jigéen ñi. Wa allimukuma, maa ngi leen di xamal nag, ann al imaamu allazi kaana maakuma wa haza al imaamu laysa bi waaxidin. Limaamu ma nekkoon ak yéen njëkk mbiru sunu borom di ñëw ci moom, ak limaamu mii nag nekkatul benn. Li anna Allaha faala, li anna Allaha yafalu ma yasha, ndax Yàlla day mooy def lu ko soob. Wa rafaani fawqa alxaliqati, te Yàlla moo ma yëkki ci kaw mbindeefam yi, bi machiati, ci coobareem. Wa jaala nii nag mu def ma daaiyan, may woote, ilayhi, jëmale ci moom. Kon li Yàlla sunu boroom wax ne anzir ashirataka al aqrabin, Yàlla waxoon ko Muhammad démb alayhi salaatu wassalaam, na nga waar balaa ngaa waar kenn sa ñoñ ñi la jege. Gis nga fi loolu la Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam tàmbale. Néeg ndey ba wax na ak ñoom, néeg baay ba wax na ak ñoom, soxna yu teddee ko Yàlla dénkoon wax na ak ñoom. Kon wax na ak njaboot gi ngir mbiru sunu borom, mbir mu màgg mi nga xam ni moom la Yàlla wàcc ci moom. Mu ne wa baada zalik qaama yad'u thaqalayni bayna al insi wal jinni wa yaquul. Ginnaaw loolu nag ci la jublu nag wax ak waa àdduna, yemul ci nit rek, Nit ak jinne la boole woo. Wa yaqul, mu wax: aajibu, wuyu leen, daa iyallaahi, wooteb Yàlla, jaxran nag mu wax ko ca kaw, ci biral ko ci kaw. Waqaal: ajibo daa Yàlla, ayaa maxshara linsi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum. Mu ne aajibu, wuyu leen, daa iyallaahi, wooteb Yàlla, yaa maxsharal insi wal jinni, yéen nit ak jinne, inni naka man Limaamu rasulullahi laa, ndawal Yàlla laa, ilaykum, bu Yàlla yónni ci yéen. Mu ne nag: wa man xaala xawli haza xayri, mu ne wax ji ma wax, képp ku ko wax ku dul man, laa yaquluhu sana baada sana, du ko wax at ginnaaw at. Suma jaala yukassiru dikra rabbihi leylan wa nahaaran sirran wa alaaniyatan. Topp nag fa tabarakallahu, ginnaaw ba mu waxee wax jooju, muy bari di tudd turu boroomam. Kon fa tabarakallahu, foofu la ñuy ñaane sëñ Maxtaar mu indilaat ñu sëñ Papa Ndoye ci taalifu imaam Muhammadu Saxiir yu tedd yooyu.
Imaamu naan leen Yàlla buur bi ka digal na nun woor, ñu naan kaan lu nuy doge koor gi yaa imaami rabbana. Nji ne xanaa soow ma rasool doge woon koor mooy wusool ne tut sampen ndak sirataal nuyoo waxam jëddëggu naa. Njiin ne xanaa soow ma rasool doge woon koor mooy wusool ne tut sampen ndak sirataal nuyoo waxam ja dëggu naa. Ki yor gamba meew, kee ngi yor bu mbaa nik naan ko li nu wër Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu barab bi làqu naa. Tubaab ya daal dinay sonal waa réew mi naan leen fu mu dal na ngeen ko gis mbaama mbugal leen léegi fii ci àddina. Gaañaa nga yor ba sonna lool, toujours ñu romba fa mu dal mënuñu koo gis, Yàlla daal moo yor kiiraay làqu na. Bàyyi njiin yërëm leen ngir ga moom xolom bayaana yërmandeem jërëy na, moo tax ba Limaam yónnee ci ñoom ngir wóolu na. Salaasa yaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xol bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina. Salaasa ayaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xool bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina. Waxtu takkusaan jot, Maam Libaas di jàpp gaaya bëgg a gis njañam la kewel dal ne jaas ca foofa yi mbir yéeme na. Gaaña booloo ñoom ñëpp a daw doon dàq kewel gam waaw ca seen biir gaaya dem ba ñëw fekk Limaamu jàppana. Ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Limaamu ànd ak gaaya dem, tubaab ya naan wiir wiir la jëm, xool leen ku bëgg a xool Limaam dootu fi ñëw ci àddina. Libaas ne gaaya mu àndal, bu ngeen seenatul maawi gaal gi, xam leen ne duma kamal, duma imaami rabbana. Gaal ga di dem, noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibeem njiin dal nay ree, ngir moo ji saatam yéemu na.
Dem noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibeb Njiin dal nay ree, ngir moo ji saatam yéemu na. Melax yi xooy na ba ngilaw yëri di yëngu yi raxat ya ñëw, toj taax ya labbe yépp a daw naan kii xar baaxam yéeme na. Ba seen labbe ba dal di yor aw yat di dóor ca taax ya ser naa doomi Yàlla bu mu mer, kon Yàlla mer mi rabbana. Ñu naan imaam danoo bëggoon nga dellu maam, limaam ne leen dootuma dellu gaaya naan way fu ñu jëm ci àddina. Fekkoon jàpp ab taalibeem Tafsir Ablaay Jàllo, limaam ne leen bala ma dellu moom mu dellu kii kay wóolu naa. Limaamu nee na bu dul woon ak taalibeem ba du fanaan biir, waaye 3 weer la Njiin am foofu ca biir li yéemu naa. Ñu naan ko yaa imaam Alaay, waxal ñi la jaxaseeg ñun, ñu dal di leen mbugal mbugal yu dul teggiku fii ci àddina. Libaas ne leen jéggal naa leen, dañoo gëlëm te réere Njiin, ndekon duñu iñaana Njiin, man dey doyloo naa rabbana.
Fa tabarakallahu, foofu sëñ Papa Ndoye daaneel am na solo. Muy rekk njëggale gi Seydina Limaamu jàngale foofu. Incha allahu dinañ ci ñëw ca kanam ci téere bi. Kon ñi ngi toll woon ci njalbeenu woote bi, ba mu yëkkee kàddu yu tedd yooyu di aajibu daa iyallah, wuyu leen wooteb Yàlla, wooteb Yàlla, wooteb Yàlla, wuyu leen wooteb Yàlla. Yaa maxsharal insi wal jinni, yéen nit ak jinne. Kon woowul kenn ku dul nit ak jinne, ci lan la leen woo? Ci Yàlla. Kon moom messager la, dafa ñëw ngir indi risaala. Aajibu daa iyallaahi, uyu leen wooteb Yàlla. Mu ne nag ginnaaw ba mu wootee loolu, jaala yukthiru dhikra rabbihi laylan wa nahaaran. Mu tàmbali nag di baril tudd turu boroomam lu bari, guddi ak bëccëg, sirran wa alaaniya, di ko béral, di ko yellu. Léeg-léeg mu yëkki ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko daan birale ca kaw, fi gaayati sawtihi. Léeg-léeg mu koy tudd, di ko tudd ci yellu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Waaye làmmiñam doonul woon mukk jóg ci di tudd turu boroomam, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag wa yajtahidu, mu farlu, fil faraidi, ci farata ya, wa sunan, ak sunna yi. Wa ya'muru bi zalika man taallaqa bihi min iyaalihi wa asxaabihi. Niki noonu nag muy digalit farlu ci farata yi ak sunna yi, di ko digal képp koo xam ni aju nga ci moom, moo xam ci njabootam nga, moo xam ci way àndaalem la, bayna rijaali wa nisaa nag, diggante góor ak jigéen, wa saxiir wal kabiir, ci mag ak ci ndaw, wal xur wal abd, moo xam gor nga, moo xam jaam nga, sawaan fi zalika, ñoom ñépp yemmoo ci loolu.
Farata yi ak sunna yi ak farlu ci jaamu Yàlla gi. Lam yatruk ahad, bawul kenn, fi daarihi, ci këram, yafaalu shahawatihi, bawul kenn muy def ay bànneexi bakkanam. Kon mi ngi tàmbalee lan? Di tere ya nga xam ni moom la sunu borom bi subhaanahu wa taala tere woon. Mu ne nag wa lamma zahara amruhu, ba ay mbiram feeñee moom Seydina Limaamul Mahdi, jamaa allahu maahu al ayatul baahira, Yàlla daal dee feeñal ci moom ay kéemaan yu notu, wal muhjizaati zahira, ay daal dee feeñal ci moom ay màndarga yu notu, wal muhjizaati zahira, ak it ay kéemaan yu fis, baynal muminina, diggante way gëm yi, wal mukazzibiina, ak way weddi yi. Mu ne wala ma zahara, ba mu feeñee moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, kaana tiibuhu wa tiibu daarihi atyabu min al misk. Mu ne gëttam, gëtt gi daan bawoo ci moom ak gëtt gi daan bawoo ci këram moom Seydina Limaamu, atyabu, moo gënoon a neex, minal misk, ci misk. Mu ne kazalika, niki noonu, tiibu masjidihi wa tiibu subhatihi wa subhaati asxaabihi. Gëtt googu dañu ko doon gis ci jàkkaam ja, dañ ko fa doon nemmeeku, dafa doon xeeñ, dafa doon dégager ci jàkkaam ju tedd ja moom Seydina Limaamul Mahdi. Wa tiibu subhatihi, gëtt googu dañu ko doon xeeñtu ci kurusam ga ak kurusu saabaam yu tedd ya. Wa sara zalika ila baadi ashaabihi, mu ne loolu wéyoon na sax ci lenn ci ay àndandoom, ci ay saabaam, allazina, ña nga xam ne sabatu ala zikri wa taharati, ñi nga xam ni saxoon nanu ci tudd Yàlla, saxoon nit ci laab, ba ginnaaw bi fi Seydina Limaamul Mahdi yu jógee sax gëttu googu des na fi. Maa ngi wax foofu it ci taalif naan: malaaka yey siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la, nañ di jaamu raxmaan. Malaaka yey siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la, nañ di jaamu raxmaan. Kon gëm seede leen ni Baay Libaas Laay mooy Mamadu te mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la laa ilaaha illa la, nañ di jaamu raxmaan. Gëm wóolu leen ni Maam Libaas Laay mooy Mamadu te mooy xabiibu raxmaan. Kon gëtt googu nga xam ni fa tabarakallahu gisoon nañu ko muy feeñ ci kër ga, di binni ca kër ga, di binni ca jàkka ja, di binni ci kurusam ga moom Seydina Limaamu, di binni ci ay kurusu saabaam ya. Nee na loolu fa tabaarakallaahu des na fi sax, wéy na ba ginnaaw bi fi Seydina Limaamu jógee, ñuy gis màndargay gëtt googu ci saabaam yi nga xam ni saxoon nañu ci zikr, di tudd seen boroom, saxoon nit ci laab. Te gëtt googu la ko waraloon mooy malaikatullaahi ya nga xam ni ñoo daan ñëw di ziyaar si kër Seydina Limaamu, di ziyaar jàkkaam. Moo tax ma wax ne gëtt googu màndarga la woon fa tabarakallahu ci ay mbiru Seydina Limaamu. Cheikh Matar continué wax ne wala ma faasha amruhu fi nnaas, ba ay mbiram nag siiwee ca nit ña, jaahu wa amanu bi, am ñu ñëw nag ngir gëm si ko, dikkal nanu ko ngir gëm ko.
Waaye nag wa kasirun minhum fi shakk kama kaana ahlullahi, waaye lu bari it ci nit ñi desoon nañ nekk ci sikki sàkka. Kama kaana al amru la kama kaana ahlullahi fi l ajyaal al maadiya, niki ko rek ñooñ Yàlla yi daan dunde ci fa tabarakallahu jamono yu weesu yi. Dafay am ñu la gëm, amit fa tabarakallahu ñu la weddi. Mu ne waaye wa kaana lahu, ñeeloon na ko moom Seydina Limaamul Mahdiyu, ajaibun laa tuxsa wala tuaddu, ay kéemaan yoo xam ni kenn mënu koo lim te it kenn mënu koo natt. Incha allahu dars bii di ñëw, bunt boobu lañu leen di duggal, muy buntu ajaib yi nga xam ni Seydina Limaamul Mahdi yu Yàlla wàcce woon na ko ci moom, muy kéemaan yi nga xam ni Yàlla defoon na ko ci moom ngir dimbalee ko ko ci wooteem. Ndax kéemaan fa tabarakallahu ñu koy wax muhjiza, Yàlla ci yonent dong la koy def. Kiraamatul awliyaai wa muhjizaati rasul ka annahuma bayna shamsi wa nujumi, kaana baynahuma ka shamsi wa nujumi. Kon fa tabarakallahu kéemaan màndarga la ngir dëggal ku Yàlla yónni ci jamono. Kon nag bunt boobu incha allahu lanu leen di indil ci seen téere Bushrul Muhibbin wa Tayxizul Jahilin ci dars bi nga xam ni mooy ñëw incha allahu. Ñu ñaan Yàlla nañ ci Yàlla defal ak jàppandal ba nu fekke kook jàmm ak salaam. Waaye du nu daaneel sunu kàddu te yëkkiwunu ay kàddu njaal jëmale ko ci xalifatu Seydina Imaamillaahil Mahdi, muy Seydina Abdullahi, ci sëtam bi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu wàññeeku, ñu koy wax Sàmbalaay, di doomu Chérif Ibrahima Seeni Laay. Ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, yal na yeggalee ndawam aljanna. Ñuy massawu sunu xarit, sunu soppe, sunu goro Chérif Ibrahima Seeni, fa tabarakallahu, yal na Yàlla may ko xol bu mu ko muñe, yal na ko Yàlla féetale ca wetu maamam yu tedd ya, Seydina Isa Ruullah, Seydina Limaamu. Yàlla fa tabarakallahu boole ko ci wildaanul muxalladuuna ya nga xam ne bu ëllëgee ñoo yore ñamu àjjana yu tedd ya di ko berndeele seeni wayjur ya nga xam ni lanu bàyyi woon àdduna. Kon fa tabarakallahu ñu it yëkkatiwaat yeneen kàddu njaal di ko jëmale ci Chérif Abdullahi, ci ku bokkit ci njabootam, muy soxna Asinatu Ngom, di doomu góor gi Ma Anta Ngom, faatoo fële ci Mbuur. Ku nekk xamoon nga diggante góor gi Ma Anta Ngom ak Seydi Abdullahi ba nuy nekk Mbuur di tut tànk. Bari na lu fa Seydi Abdullahi daan ñëw ci lu dul sax cérémonie, ci lu dul gàmmu, donte at bu jot daan na ñëw defal góor gi Ma Anta Ngom gàmmu foofu ca Mbuur, waaye bari woon na fay tànk di ñëw di yendu sil góor googu, ndax ni mu amee woon taxawaay ca Mbuur, amoon taxawaay ci diine ji. Kenn ci njabootam muy soxna soo xam ni ku farlu woon ci diine ji la, bëggoon Seydina Limaamu, bëggoon njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu bëgg Seydi Abdullahi, ñu koy wax soxna Asinatu Ngom. Yàlla dogal mu faatu barki démb, ñu denc ko démb ca Mbuur. Kooku it ñu ngi koy jaal Seydi Abdullahi, di ko jaal njabootu Seydina Limaamu gi yëpp alayhi salaatu wassalaam, di ko jaalit njabootu góor gi Ma Anta Ngom, di ñaan it yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko bàyyi lay teeru teral ko. Kon fa tabaarakallaahu mbokk yi tëdd yi, ñi ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3, www.layen.sn, ci seen émission téere diine ji. Ka féete woon ci wàllu technique bi di sëñ Maxtaar, ki nekkoon ci micro bi di leen firil téere bi di seen mbokk, seen xarit Ababacar Laay. Kon fa tabarakallahu, Yàlla mi baax te amul mbaax, yàlla na nu Yàlla dollee baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Limaamu ne ba mu naree Feeñ seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Moo tax mu feeñ ci ñoom di woo àddina penku ak sawoo, nit ak jinne la boole woo, naan jaamu leen xaalixuna. Bésëb dimaas la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw kalaama tax nii din ca kaw di sant laahu rabbuna.